Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi ziare waa groupe As-Samadiyya, di jiital ci ziare bi sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal Yàlla yokk aw fanam, dolli ko tawfeex, di ko ziare ci bisu sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne dafa dëppoo ñu di ko ñaanal tey jii, di ñaan Yàlla dolli ngërëmam, dolli ay tawfeexam. Di xanaa indi ay témoignage rek yoo xam ne nii ku fa jànge, muy sët bu jàngee ci kër maamam. Ñun de Sëriñ Saliou moo ñu fa yóbbu ay jamono yi nga xam ne ñu ngi fa yóbbu Laat Jaxate, ñoo bokk bis buñ fa dem. Laat Jaxate nag ñëkkoon na faa nekk ci yeneen nekkin, xaw ma booba jàng ak jàngale, waaye bi muy yor daara ji daal la ñu Sëriñ Saliou boole ci benn oto booba tolloog ma mata dal, xam naa jóge woon Dakar rek ànd ak sëñ sama waajur ñëw fi rek, sëñ bi boole ma ak Laat Jaxate fekk muy dem. Booba xaw ma Laat Jaxate sëñ Soy bokk sëñ Saliou lu ñu wax ci mbirum Laat Jaxate ba mu war a tàmbali, waaye daal ñun lañ boole ca oto ba yóbbu. Bañ agsee ak tàkkusaan ñu ngi ko fekk nii mu toog ci kees gu yaatu. Boobu ñun kër sëñ Saliou bi ñu jógee daa mën a rëpp ndax jege jumaa ji xumb. Bis boobu defe naa xaw ma dimanche la xaw ma, waaye bis bu xumboon la woon. Ñun nag ba ñu àggee foofa daa dal lool, kees gu yaatu, mu teg benn lal bu yem, teg benn bool bu rafet noonu di soccu. Mu soccoo ba noppi nag ci lañu doog a recevoir, wax ak Laat Jaxate ci gone waxi mag lañ wax dégguma ko. Ñu yóbbuñ ci daara ja, bañ noppee ñu daal di indiwaat ma. Bañ xëy suba la ñu indi man dalal ma. Ba ma fay ñëw de ak ba ko bala at ya ca topp yëpp ku fa ñëw ci kilifa yi ci maanaam moo lay dalal, moo ñu dalal. Bu la dalee ba noppi nag wala Jaxate mi nga àndal booba daal da koy bàyyi mu àggaleel la. Ndax ñun ba ñuy ñëw ci daara ja, Laat Jaxate mi nga xam ne moom lañ jox daara ja, daara jam yoroon fawju, maanaam mbooloo moom yoroon sëñ Soy boo leen daan ci liñ nettali, sëñ Soy boo leen di jàngal boppam ba mu yàgg mu jox leen sëriñ Soy bu mu sëñ Blaat, sëñ Abo ak sëñ Amsa. Man ba may ñëw sëñ Amsa ak sëñ Abo ñoo yor doomi sëñ Blaat yi ma fekk ak sët yi yenn ci sët sëñ Tuubaa yi ma fekk noonu, sëñ Soy bu moo leen daan jàngal, sëñ Abo mu sëñ Blaat ak sëñ Amsa, ñoom booba ña ngay jàng ci sëñ Abibu. Ñun booba dañ leen di gis rek ñuy xëy di jàng ñëw dañuy àggaleel. Booba nag Laat Jaxate ba mu ñëwee ci la jël mbooloo ma mépp ñu jox ko daara ja, muy daara ja ci biir. Daara jooju nag ak daara ji ci bunt bi, ñaari daara ni yàgg nañ, nekk nañ fa lu yàgg ba ca mujj ga defe naa 1986 lañ koy doog a boole mu nekk benn. Loolu mooy li aju ci gone gu ndaw guy doog a ñëw di seetlu lim di nett lim fa gis. Waaye daal li ñu doon doon xale maa ngi gis ak nosu ak organisé ak tegu ci yoon. Waaw, biñ li may gën a seetlu ci daara ji mooy organisé gi ci kër gi. Ñun bañ fay nekk sax bay ba yàgg fa, buñ daan nettali Sëñ Tuubaa kees nangam, ñun day mel ni kër gii la ñuy nettali, ndax ñun ay kees yu set yuñ lay, soxna yi di ñëw ay bis di ko lay, ñu wutal fa picc yi ay naanukaay, rab yi yëpp tokkoor boo xam ne dañ fa def ay naanukaay. Yow booy gone boo ñëwee gis ko sax da nga naan lii la doon, waaye da ngay gis ne nekk yoo rab yi lañ ko defal, mango yi di lang, mu nekk foo xam ne genn àjjana ci biir dëkk bi. Boo fa duggee da ngay bëgg ci biir kër gi. Kër gi it ku ne am nga accès, xam nga fa ngay yem, te laajut soxor soxor ju bari. Day mel ni ba ci dongo yi sax xam nañ ne bu sëñ bi nekkee fee nii la ñuy jaar, ku ne xam nga fa ngay jaar. Mu doonoon seetlu boo xam ne ku fa jaar rek xam nga ko. Bisi ziar yi, heure ziar yi, foofu la njëkk seetloo yooyu nosu goo xam ne ni ñëpp xam nañ ne ni daanaka ni sëñ Muntaxa def rek, bu waxtu tisbaar di waaj a jub rek ngay ñëw ba julli ji, mu jóg julli ji, heure boobu la daan ubbi. Ku ne nag gis nañ ko fa. Doomi Sëriñ Tuubaa yi moom amu ci koo xam ne amul kuñ fa gisul, ñëpp ñëw nañ fa. Sëñ Blaat dafa daan ñëw lu baree bare, li ñu romb nii. Sëriñ Murtada dafa daan ñëw lu bari, Sëñ Abdu Xaadir dafa daan ñëw lu bari, Soxna May dafa daan ñëw lu bari, ak soxna moom mi. Waaye nag ki nga xam ne moom mën naa ne guddi ku jot wala bu jëlalee it daa nekk tool wala dara, muy sëñ Saliou, guddi ku jot dina fa ñëw, wala sëñ Souhaïbou su génnee ñu ne ma nga armeel ya wala ma nga kër sëñ Saliou. Ñoom ñu jaxasoo woon lañ, ñoom ñaar li ñuy doon doon gone, loolu dañ ko daan seetlu bu baax.
Muy jaxasoo goo xam ne dañ daan toog nii, yow sax booy sob ba dox ba gis leen, da nga gis ñu bokk toog noonu di waxtaan ci guddi gi, waxtaan bu yàgg, wala nga toog ba mu yàgg nga yeewu ci nelaw gis sëñ Saliou di ñibbi. Loolu moom lu fa yàgg la. Melokaanu daara ja nag doon melokaan woo xam ne ak mbokkoo nga fa daan gis. Koo fa gis rek ci dëkk bi fii, koo fi gis tey jii ci ñi di doxal yoonu murid rek, ñëpp rek jaar na fa, wala rakkam wala magam wala waajuram, amu fa ko fa ñàkk, ko fa ñàkk, maanaam mënut a ñàkk ci ñeen ko fa jaaroon. Mu doonoon benn organisation boo xam ne daal daanaka kenn du fa dugg te gisoo fa sa mbokk. Waaw, daanaka ku fa dugg rek da nga fa gis sa mbokk. La ca des it mooy mu jural ñu fa ak xamante goo xam ne ginnaaw bi la ñëpp doo ko xam njariñ li. Daanaka rek am na lii ñuy wax tey jii, lii doxal yoonu murid bi nii mu mel nii, culture bi, ndax yoonu murid day mel ni ñaari culture, ñaari saxaafa, muy saxaafa njaareem boobu nga xam ne mag ña ak ñu fekkoon Sëñ Tuubaa ak ñooñu ak lañ bàyyi woon njaareem, nga xam ne nit ñi dox nañ ci ba waa Sëñ Souhaïbou bu mbooloo mi mu njëkk a liggéey ñoo indiwaat lu bees li tey jii. Waaye day mel ni ñaari doxalin yi daal moo amoon. Bañ na ko ba kër Sëñ Souhaïbou boobu njaareem sax ci mbind ak lépp dañ daan xaw a def concurrence. Kon kër Sëñ Souhaïbou benn saxaafa la indi si yoonu murid goo xam ne nii mooy dox fi mu toll nii nii. Loolu nag ñun ña fa jaar ñoo ko xam. Képp ku sëñ Abdou Samad mii, bu dee ci yoonu murid de mën ko bañ a boole ci mag ñi lool, waaye ci ñi ci participe bu rëy a rëy la ci culture bu bees bii fi nekk lii yoon wi doxee. Bañ na ko ba ñim formé ñooy doxal nii far. Waaw, foofu laa mën a imaam ñii koo fi gis muy doxal rek ci jamono ji, loxoom jaar na ci, culture am jaar na ci, maanaam culture Kër Sëñ Souhaïbou daal, saxaafa Kër Sëñ Souhaïbou boobu nga xam ne ña fa jaar rek ñoo ko xam, mooy dox nii fi mu toll nii ci yoonu murid. Waaw, la ca des it mooy Sëñ Souhaïbou ñi ko waroon nag doon ay boromi xam-xam, muy dañuy wax bëkk néegi njaboot ak boppam ki nga xam ne ñi ko gënoon a jege, muy sëñ Abdou Majid, sëñ Maam Balla ak ña toppoon ci ñoom, ku mel ni maam sëñ Abdou Majid amoon na ñu ko daan dimbali, ku mel ni ay jaañ ak yooyu. Bañ na ko ñun sax sone gi mu daan wootee dañ ko tënkoon ci arafi abajada moo ko defoon sax, ndax benn sone gu nekk bu ne bu yooxoo benn bu njëkk bi mooy Ahmadou Ndiong di magum murid moo xam ne ñaare sax lu jëm ci Touba murid ak yooyu daanaka boo mosaan gis ñu woo ko day mel ni looloo xew. Bariwul sax lu mu daan sone, waaye bu sonee rek benn yoon ñu ne tekk dégguñ dara Ahmadou Ndiong la. Nga xam ne ku ne li ko dal ci daanaka 100 mètre yi wër kër gi, ku ne mën ngaa dem boo ko gisoon wala nga gis ko bokk, maanaam information yi daal di jàll. Ñaareel bi mooy baa, mooy Maam Balla. Maam Balla bu génnoon wala mu nekk fenn, bu ñu sonee ñaari yoon fu mën a nekk dana ñëw, ku ko dégg da nga ko woo. Mooy alif baa. Jiim mooy Abdou Majid, jiit ñu ko daan wax jiit. Jiit mooy ñetteelu sone bi. Boobu it fu mu mosaan dégg rek daanaka moo ëppoon lu muy sone nag jiit, nga xam ne suñu xooxee gisuñ ko ndax comme kër gi dafa rëy te kees yi daa bari, buñ bosee ñetti yoon rek xam ne jiit jiit la ñu woo. Ah, beneen bi nag mooy ñeent, muy daal. Daal moom boo ko déggee moo nekkoon dan buso. Daal sax daraan ànd ak ay yuuxu, buñ ko mosaan sone gone yuuxu ndax xam nañ ne bër jot na wala lu ni mel. Maanaam buñ mosaan sone mu den ak weetu ko dend ak koor wala tabaski wala màggal, ñëpp ay yuuxu nga xam nañ ne bër jot na. Loolu lépp ci organiser la bokkoon boo xam ne ni daara ji ànd ak fonk kum fonkoon gone yi, ñuy ñëw di ñu wisit wet waxtu wu nekk. Ay docteur du ñu jógee Ndakaaru ñëw di wisit ak a ñàkk ak a naanum aspirine moom, naanum niwaakirin defe naa moom ku fa nekk rek farata la woon ci benn yoon ci bis bi nga xam ne ñiy làqatu yëpp ñu bind seen tur, lépp sëñ bee ko waxoon. Wutal ñu nag docteur spécial ñu di ko wax Anis, mu di ñu topp di saytu, yemu ci pharmacie jëwam dafa am ci biir kër gi, pharmacie genn garab du manqué. Sëñ Abdou Majid mii sax li muy kii daanaka xawoon naa nekk pharmacie, ñëpp a xam, moo xam garab yi. Bu la dara jotee sax jël njëkk ngay dem ci Anis, moom nga njëkk a dem ñu xoolal lay garab yi nga xam ne am na ci kër gi. Waaw, maanaam bu bër masaan jot ku ne yëpp dañ leen di yóbbu ku ne sa kër mbaar bi mu doon yër, maanaam daal kër gi daa nekkoon benn fonction boo xam ne ñun dañ ci yëgoon suñu bopp, état boo xam ne gone yi ñii muy yooyu bëkk néeg moom ñii mu fa tegoon ñoom ñëpp lewet lewet goo xam ne yemu ci. Sëñ Abdou Majid mii fi ne boo ko seetloon li ñuy doon gone dafa lewatoon, nga xam ne loo soxla mën nga ko ñaan. Dañ daan soxla sax buñ jàngul alxames ataaya, da gis ko ñu yónnee mu dem mooy ñu ataaya ca magasin ba. Magasin booba it li wër kër Sëñ Souhaïbou lépp moo leen yoroon.
Ci kër yi wër foofu yëpp dañuy joxe waale seen dépense. Magasin boobu fa la dépense bi daan jógee. Kër yi wër yëpp bu sëñ Abdou Majid ubbee, soxna yi ñëw ñu jox leen, foofu la ñuy mën a yem, duñ mën a tuuti, waaye kilifa yi wër yëpp dañ daan yónnee, soxna yi dañuy ñëw, sëñ bi nattal leen, noonu daan demee. Waaw, ñun nag noonu daal lañ jotoon a xam. Waaw, nosu gi it àggoon na ci organiser boppam daara ji. Léeg-léeg mu woo ñu, mu ñëw mu layloo ñëpp kees gi, ndax day bu yëgee ni ñu ngi maanaam perte de temps ni nga gis gone yi ñuy ci yuuxoo bari, léeg-léeg mu woolu daara yëpp ñu ñëw mu layloo ñu kees gi, nga xam ne dañuy bëgg ak neen. Léeg-léeg sax mu toog dégg sikar si, mu mel ne sikar si mu joxe woon ñu di ko sikar, ñu ngi koy yàq, mu yónnee joxe beneen sikar. Te li gën a yéeme mooy sikar soosu bu ko waa daara ji jëlee, daara yi wër Kër Sëñ bi yëpp dañuy daal di changé ñoom it seen sikar. Moo lay xamal ne benn la woon. Daara yi ko wër yëpp, bi daan njëkk a changé sax mooy bu sëñ Cheikh Saliou boobu nga xam daa dend ak ñun. Waaw, moo daan njëkk a changé sikar si muy soppi, nga xam ne kon day mel ni moom li ko waroon lépp jenn daara ji la woon, jenn daara ji la woon. Moo organisé siyaar yi, nga xam ne daara ji li ñu nekk ci biir kër gi, donga yi ak daayira yeeg yooyu jotuñu dara, dañ leen di seen nee rek, waaye yàqaluñu dara. Daaray kaamil ji musta taxaw. Daaray kaamil ak li ñuy wax kii bi am na guddi ajjuma mu ko daan defloo sëñ Moussa Xasida. Guddi ajjuma doon lu neexoon loo xam ne ci donga it nga xam ne dañuy fanaanee jàng gàmmu fi ne Kër Sëñ bu ba bi ma fay jógee bi ma mujj xam, xaw ma nag léegi nii, waaye xam naa ma ngay woy ba léegi. Altine dañ daan gàmmu, maanaam guddi altine la daan doon, xaw ma guddi altine ko jot dañuy daal di def jàngukaay ba foofa. Sëñ Moussa Xasida moo daan jiite loolee. Mu doonoon benn environnement, benn monde, ab benn xaalam boo xam ne lii la wër lépp ci la bokkoon. Kër Sëñ bi li ko wër lépp, magi murid yi ko wëroon ak doomi boppam yi ko wëroon ak sëñ abi boog lépp benn monde la boo xam ne dafa connecté wu, dafa connecté wu. Waaw, daara ji it la muy réeree, ñun daawuñu yalwaan, kenn daawul yalwaan. Yalwaan jàng nañ ba jóge fa, dañuy daawuñ xam sax fi lañ moo ñu daan toggal, dañuy yónnee ci biir ci daara ji. Mu doonoon fàttaliku yoo xam ne kenn du ko fàtte. Boo ci boolee nag ni nga xamee ne nii noonu la nose woon kees yi, kees goo dugg, li ma la waxoon léegi rek, am na ci foo xam ne da koo jagleel bàyyi ma yeeg picc yeeg yooyu nga xam ne ndeysaan ñun sax gone yi da nga fay jànge sax loolu far daanaka. Yemu ci ni mooy faw ju mbooloo mu fa ñëw danañu bool, dana boole ñëpp dugal leen néegu góor. Ñi xamante ñëpp di ay mbokk ñoo fa bokkandoo dugg néeg góor, nga xam day indi docteur foofa mu defal leen lépp foofa. Ña ngi ko daan defee, dañu ko defee daara ji, ña ngi ko defee ca kees ga ca biir ca picc foofa, baasal ñu, di ñu toggal, di ñu defal teraanga. Kër Sëñ Souhaïbou daal aspect bi daal laa ci bëggoon wax, aspect donga daara bu fa nekkoon, nekk fa di seetlu yi nga xam ne jaar na ci yeneen daara sax, waaye foofu rek la am. Xam naa loolu daal foofu la ñuy mën a yem, barkeelu ko rek, di jégalu ñëpp, di ñaanal Sëriñ Abdou Samad mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, tey ñaan Yàlla yokkal ñu ko ay leeram, yóbbu ko ca darajaat yi gën a kawe, taas ñu ci barkeem, te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla gën leen a dëgëral. Wassalaamu ala man ittaba'a huda.